A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiil amin wa ala alihi wa ashaabil akramin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an shaykhina wa qudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, mbokki As-Samadiyya TV, mboolem ñi nekk ci télé bi ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan di ko topp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu ak di leen baal ak, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Nuyoo boobu nag ki ñu ci jiital ci yéene ak ñaan ak ndokkeel ak jaajëfal mooy Cheikh Abdou Samad ibn Cheikh Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikh al Xadim radiallahu anhum. Di leen nuyu lu bari, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene yim amal lislaam lépp Yàlla yeggaleel ko ko ci barke Cheikhul Xadim. Di am mbégte lool dellusiwaat ak yéen fii ci seen télévision As-Samadiyya, fas yéene ànd ak yéen ci waajum Poroxaan mi, waxtaan woo xam ne dañ ko defoon ci jigéeni jullit ak ay waru garam, daal di jël nag ki ñu def muy suñu tegtalu waay wala suñu monument bi ñuy tegal jigéen ñi ci seen kanam, ñu xool ne lii mën naa nekk, muy soxna Jaaratullaahi Mariam. Nga xam ne képp ku def, képp ku ñu wax lii ñu war a def ne lii lépp moo war jigéeni jullit, sooy nattable ndax manees na ko maneesu ko, boo xoolee dunduk soxna Jaara da nga fekk ne manees na ko, ndax moom def na ko te sax ci diggante bu gàtt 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 la ko def. Kon ñoo ngi ñëw ci waxtaan wi incha allahu taala. Waaw, ni ko soxna Sooda Tuuba waxee, taxawaayu jigéen jullit, bu la neexee nga tudde ko noonu, bu la neexee it nga ne taxawaayu jigéen ci lislaam. Bu ñu nee ci lislaam mooy ki di jullit rek, ndax waa kay bu ko defee bu ñu nee jigéen ci biir lislaam nag, dañuy xam kuy jigéen ba pare. Jigéen ni ko boroom xam-xam yi waxe mooy ñaareelu élément bi nga xam ne ñaari élément kese rek la Yàlla defar, daal di defar àdduna bi yëpp dénk leen ko, wala nga ne daa defar àdduna bi yëpp ak la fi nekk doog a defar ñaar ñooñu dénk leen ko, te mooy Aadama ak soxnaam Awa. Te mu njëkk a defar Aadama ba noppi génnee ci moom soxnaam di Awa, mu daal di joxañ ñaar ñooñu ne ñoom la dénk àdduna bi, ñoom la bëgg ñu dundal ko defar ko, te it bu ëllëgee ñoom lay responsabiliser lépp li fi doon xew, ñoom la koy laaj. Moo tax mu togg leen ay jëf suñu demee ba majeur. Da nga dégg Yàlla di ko wax ci suratu Nisa, bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Aaya boobu dañ ci dégg ne Yàlla nee na bim bindee nit da ko bindee ci benn bakkan, waaye génnee ca peeram ki koy mottali mu mat peer te muy jigéen. Kon dañ ci dégg ne jigéen ndeke mooy mottali góor pour ñu ànd nekk benn unité boo xam ne ñoo war a taxawu dund gi. Loolu tax na jigéen nekk ko am solo, koo xam ne mëneesu koo woyafal ci diine ji. Fus ko mën a woyafale feneen lay doon, waaye du doon ci biir lislaam, ndax comme moom mooy weneen xaaj wi mottali. Ku bëggoon a xam dara jaam rek xoolal ba xam, dangay njëkk a wax ne daal lu muy jariñ, ñu ne dalay fegal aw naaj ak luy jamaate ci ay tànk. Ñu ne kon de mën nga ne daalu ndeyjoor munta ñàkk, ñu ne waaw waaw, waaye nag ndax daalu càmmoñ it mën naa ñàkk? Déedéet, munta ñàkk. Faaw dañuy ànd mission bi leen tax a jóg ñu koy doog a mën a def, ndax fi góor war a nekk di ko defar ci dund gi, jigéen mënu ko faa wuutu mukk ci àdduna. Waaye fi jigéen nekk te war faa defar ci dund gi it, góor mënu ko faa wuutu mukk ci àdduna. Moo tax ñoom ñaar kenn ku ne day ñëw pour ñu ànd nekk benn complet boo xam ne mooy taxawu àdduna si. Te léegi nag jigéen loolu ma wax noonu, jigéen ñépp la yitteel, jigéeni àdduna ñépp, ndax jigéen ñéppay am doom wala ñi ci ëpp doom mënta juddu te du jigéen. Waaye yeneen taxawaay yi ñi gis ci dund gi yu ci bari jigéen rekk ko mën a def. Waaye nag buñ nee nag jigéen ji nga xam ne moom daa dugg ci lislaam di jigéeni jullit, kooku nag day gën a amaat yeneen cër, gën a am yeneen taxawaay, gën a am beneen martaba bu ko Yàlla teg.
Ndax nuñ la waxe na ni la ay responsabilité am toll rek, jàppal ne kon na la soloom toll, na la importance am toll, ndax yooyu ñu ko dénk mu war koo def, su ko deful woon rek mu yàqu ci dund gi. Looloo tax yittey jigéen ak soloom daa di am bari lool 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 ci biir diine ji. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax daan na ko dénkaane lu bari, bëgg ñu fonk jigéen ñi te taxawu leen te téye leen. Buñ bëggee xam nag lan moo war jigéen, incha allah ci audio bii di ñëw dinañ ko jéem a tënk bañ xam ne jigéen ju ne yii ne war na ko pour mu mën a nekk jigéeni jullit dëggantaan.
Waaw, bu ko defee jigéen war na bi ci jiitu mooy mu bàyyi xel diggam ak boroomam bu baax a baax tabaaraka wa taala, ndax mooy ki ko bindoon te newoon li tax mu bind nit, te bu nee li tax mu bind nit rek jigéen na nga ca biir, du dara lu may mu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Loolu jigéen jépp ju ne danga cee war a bàyyee xel ne kon ndeke woo jaamu sa boroom kat dalaa war warteef boo xam ne amul kenn ku la ko mën a teggil wala ku la ko mën a defal. Mooy benn bi ci jiitu te am solo lool te ëpp a woyafal. Bi ko ñaareel nag mooy jigéen xam ne moom de digganteem ak ñaari waajur yi ko Yàlla booleel, jaarale ko ci seen jëmm ba mën a ñëw ci àdduna. Wax dëgg Yàlla day jaadu mu fonk leen ni leen Yàlla fonke, te xam ngeen ne Yàlla dafa fonk waajur ba ne ginnaawam waajur la ci teg. Yàlla day wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Yàlla dogal na ne bu leen jaamu lu dul moom, waaye itam na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari waajur. Bokk na ci itam yi nga xam ne dafa war jigéen te war koo bàyyi xel mooy digganteem ak boppam, jëmmi boppam ji dafa am ay warugar yu ko ca lislaam teg mu war ko ca, te bu ko bàyyee day mel ni bàyyi na lu ko waroon, te ku bàyyi li la waroon am lu la ca fekk. Jëmmi boppam ji ci naka mooy ni ko lislaam digal ne na ni mel, loolu waru garam la mu mel ni, mooy di muur la mu war a muur ci jëmmam, cër ya ko Yàlla jox mu di ko defar ba du yàqu, waaye nag bañ ko yokk mbaa mu di ko wàññi. Loolu su ma ko waxee yu sew yi ñuy wax ci jigéen yépp day dugg ci biiram. Jigéen amul droit ne kawar gi ma Yàlla defal dafa gàtt dama koy guddal, amul droit ne wey yi ma Yàlla defal dafa gàtt dama koy guddal, amul droit itam ne xef yi ma Yàlla defal ca ci karaw lay dugg dafa gàtt dama koy guddal. Waaye itam amul droit ne sama forme bi ma Yàlla binde wopp ma defuma dara waaye jekkul ci man ci sama gisin dama koy opérer pour jekkal ko. Yooyu noonu l'islam daf koy tere jigéen. Léegi boobaa nag taxaw ci loolu da koy daal di war. Waaye itam noonu la demee it, amul beneen partie ci yaramam boo xam ne danaan nim mel dafa ëpp ci man dama koy wàññi, waaye da koy bàyyi ni ko ko Yàlla melalal fi léegi du feebar. Bu dee feebar da koo digal na ko faj, waaye itam bu dee entretenir ba nga xam ne du yàqu. Masalan jigéen ak kanamam dañ ko ne na ko toppatoo aw deru yaramam te xaw ba du ami picc, du wow, du xasatiku. Loolu kenn ba digalu ko ko, dañ ko digal na defar boppam, defar jëmmam ba mu baax. Waaye ci biir defar gi nag bu mu ci soppi couleur, waaye na defar couleur bi ko Yàlla jox. Ku xees ki, ku weex ki amul droit ñuulal boppam, waaye ku ñuul ki amul droit weexal boppam, ndax Yàlla moo ko bind ci der bi mu ko bind, bind ñële ca der bi mu leen bind. Loolu ci jigéen war a bàyyi xel la, te mooy jox boppam ak ji ko Yàlla digal ci moom.
Waaye war na ko it su demoon ba am boroom kër, diggam ak boroom kër mu taxaw ci ni ko ko lislaam digale. Nga xam ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon lislaam cër bu ci ne am na tolluwaay, bu doon gileem gu taxaw nga fu am na lu tolloog bopp ba te mën nañ ko tudde julli, am na lu tolloog tànk ya, am na lu tolloog ginnaaw ga ba ci catul geen ba. Waaye nag li ñuy wax jigéen bi te muy nekk ci digg ginnaaw gileem te gudd lool, te bu doon kuy jëfandikoo ndawalu gileem ñu naan moo ci gën a neex ndax dafa bari diw. Cër boobu noonu mu amee solo ci gileem gi, noonu la jihaad amee solo ci lislaam. Jihaad mooy jàkkaarloog ñi bañ lislaam, taxaw temm ci duñ yàqal lislaam dara. Loolu nag mënees na ko def ci ay jaasee ki xeej, waaye mënees na ko def ci xam-xam, leeralal ñum leerut ci ñoom, mënees na ko def ci jikko yu rafet ba ku yëkkati woon lu ñaaw jëmee ci lislaam bu dajeeg yow say jikko wàññi ko ba du egg ak moom. Loolu lépp jihaad lay tudd. Jihaad jooju nag ak sa alal itam, jihaad jooju nag Dañuy wax ne mooy tolloog jigéñub gileem ci kaw jëmmi lislaam ji. Zarwatu sanaamihi al jihaadu fi sabilillah. Léegi nag jihaad moomu moom la yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne jigéen juy topp boroom këram ci lépp la ko dagan, di ko ca dabal bànneexam, di ko ca bégal, loola mooy tolloog jihaad ci moom. Te boobu dafa amoon ay soxna yu ñëw ci moom dajaloo, wala boog ñu dajaloo ñoom waxtaan ci seen biir ne jihaad daal tuyaaba yu bari yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dige, wax fa dëgg Yàlla ñun jigéen ñi ñu ne yàcc ni naruñu caa am ca tuyaaba yooyee, wax dëgg war nañoo laaj yonent bi nu ñuy def man ci bokk. Donte sax amoon na jigéen ñu daan ànd ca jihaad ja di dem xare, di yore xeej, di xeex jàkkaarloo góor ña, loolu amoon na. Ku mel ne kii soxna Safiyatu bintu Abdul Muttalib di bàjjanu yonent bi, mosoon naa rey ab yéefar boo xam ne daa fekk ca tànt bañ defar teg fi jigéen ña ak gone ya ak bagaas ya, mu yolli ko dem fu bëggam massacre jigéen ñi. Soxna Safiyatu ma fa nekkoon moom moo ko rey ba dagg bopp ba sànni ko yéefar ya. Waaye itam ku ñuy wax ni Saybatu bintu Kaabin, ñu daan ko gën a xame ci Ummu Imaara, moom itam daan na jàkkaarloo di xeex. Keroog xareb Uhud day défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yëf ya mettee, loolu ñuy wax iza xamiyal watris, bañ demee ba cëgg desatul ci guy, ba yéefar yi gañe jullit ñi, ñu daal di riir nag. Seen objectif di benn kese mooy jot Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba faat ko. Ba Abu Sufyaan sax bañ defee seeni ngóora ba bàyyi, taxaw na di laaj Omar naan ko ana Muhammad, ne woon nañ la danañ ko rey, mu ne ko Muhammad a ngi nii di la dégg. Abu Sufyaan daal di mer ne kon ba tey xare bi daanaka gañee guñ ko, ndax boobu moom duggagut ci lislaam. Gis nga Yàlla ginnaaw bi dimbali ne ko ba mu dugg ci diine ji. Xare boobee ba mu mettee noonu nga xam ne am na sax góor ñu daw, Ummu Imaara muy ni Saybatu dafa taxaw jàkkaarloog yéefar yi di défendre yonent bi. Loolu yonent bi ci boppam moo ko seedeel, moo ne maltafattu yaminan wala shamalan illa ra'aytuha tuqaatilu duni. Ci biir xare Uhud bi gestuwuma ndeyjoor mbaa càmmoñ lu dul gis naa Ummu Imaara mu di ma défendre di xeex pour ñu bañ a yegsi ci man. Waaye ak loolu yépp nag bi jigéen ñi dajaloo ba mu kii nag yónni kenn ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy Seynabu. Bi mu eggee dafa wax waxin wu neex wu daw yaram: ya rasulallah, hazal jihaadu yaqumu bihi rijaalu fa in usibu ujiru wa in qutilu kaanu ahyaan inda rabbihim yurzaquun fa nahnu ma'shara nisaa'i ma lana min zalika. Ni ko yow yonent bi Yàlla bi, jihaad jaa ngi nii góor ñi di ca dem, suñ leen jamee Yàlla bindal leen ci ay tuyaaba, suñ leen fa faatee Yàlla ne faatuwuñu, ñu ngi nii di dund fi man, ma di leen wërsëgal. Waa ñun jigéen ñi loolu lan lan ci am? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéemu lool ci waxiin weeg nim ko tëggee ak di wax ji amee balaaxa. Mu jóg toog daal di laaj saxaaba yi, mas ngeen gis ku gën a rafet nu muy laajee diineem ci soxna si? Daal di ne ko jot li képp koo gis ci jigéen ñi ne topp gi jigéen di topp boroom këram, di reconnaître ay àqam, di ca taxaw, lu mu ca man mu def ko, lu mu ca mënut mu yëg ne da koo tële waaye moom la war, loolu mooy wecc jihaad ci yéen. Saa yu ngeen ko defee tuyaaba jañ doon wut ci jihaad jépp am ngeen ko. Te loolu ñun waa kër Sëriñ Tuubaa yomb naa dégg ci ñun. Sëriñ bi tëggalaat nañu xadis bi ci ay way ci dénkaaneb soxna Penda Jóob bi, wax ne wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duna miryati xaysuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. Ko soxna Penda ak képp koo xam ne yam na ci wasiya bi, na nga xam ne jihaadi jigéen day mu ngi ci topp boroom këram, te loolu amul werante. Saa yu góor gërëmee soxnaam, Yàlla gërëm ko te boole ci ay xéewal. Loolu lu am solo la, moo tax jigéen na xam ne ci ko war la bokk, muy topp boroom këram, déggal ko fi léeg mi ngi ànd ak moom ci lu neex Yàlla. Su ko digaloon nag lu Yàlla di tere, waru ko caa topp, waaye bu ko tere woon lu Yàlla di digle it, waru ko caa déggal. Waaye bokk na ci war jigéen it su amee ay dëkkandoo ca këram, te buñ nee dëkkandoo ñi ci jiitu mooy ay wujj ñoo bokkal boroom kër, war na nga rafetal ci ñoom ni la lislaam digale ci ne mbokkum jullit mu ne def ko ne sa bopp benn, muy laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du am ngëm, te du am ngëm buñ la ko waxee bu ko jàppee lu simple wala lu oyof.
Nit su amul ngëm mooy mi ngi jullee ko woor ci maali foro, du ci am dara gañaa, ndax faaw nga am ngëm ci sa xol bi ba pare doog a jëf dara ci sa yaram, Yàlla di ko nangu. Waaye buñ la nee amoo ngëm, liñ ne la day yàq ngëm, bu ko xeeb, dawal gaaw fexe tàqalikoo moom ndax nga am ngëm. Te yonent bi moo ne du gëm ki nga xam ne bëggalul boppam lim bëggal mbokk, bëggalul ay mbokkam lim bëggal boppam. Fi léegi nit bëggalul mbokki jullitam yi lim bëggal boppam rek, na xam ni gëmut. Kon sa mbokkum jullit moomu nga dëkkal ci kër, wax dëgg Yàlla, soo ko bëggalee ab safaan, mbaa nga yéene ko ko, mbaa nga sabab lu ko jëmee ci moom, yëgal ne gëmatoo, wala yaasu billah. Waaye itam loolu kese rek yamu ca, mooy ñooñu ay dëkkandoom lañu aussi. Te dëkkandoo it, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yuzi jaarahu. Koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, bu lor say dëkkandoo. Waaye itam wax ci beneen xadis boo xam ne moom dafa tar lool: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ne ko: man wa man ya rasulallah? Mu ne: man laa yamanu jaaruhu bawaiqahu. Ne giñ naa ne gëmut, giñ naa ne du gëm, giñ naa ne du gëm, ñetti yoon. Ñu ne ko, saxaaba yi ne ko: waaw, ki ngay wax du gëm kan la, yow yonent bi Yàlla bi? Mu ne ki nga xam ne dëkkandoom du am sécurité mukk ci ay ñaawteefam. Mooy fu dëkkandoo ji toll mi ngi firfiri yaakaar ne dana ko def tooxi doona. Ma ngay xalaat ne su ma ne gay fi ne la mën na ma fee fekk xaañ ma. Ma ngay xalaat ne su ma nee tegg fii sama yëf mën na ko fee fekk yàq ko. Ma ngay xalaat ne su ma fi wàccee sama cin ne wër mën na fee ñëw xorom ko. Ma ngay xalaat ne su ma duyoon ndox mu baax teg ko fi pour joxe ko ñu naan, mën naa jël lu bon def ko ci. Kooku nee na gëmut. Moom moomu ñuy tiit ci moom loolu gëmut. Te ñetti yoon la ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay gis ne ci biiru wujje wala ñeneen ñi nga dëkkal ci kër gi, moo xam njëkke la wala goro wala lu mu mën a doon, dañuy bokk ci wax jooju nga xam day yitteel mbokkum jullit benn ba ko ñaareel daal di yitteel dëkkandoo. Te kon rafetal ci ñoom war na jigéen ji su fekkee dafa nekk ci biir këram. Waaye war na jigéen ji it su ko Yàlla mayee njaboot, ay doom, mu yar leen ci diine, ndax moom mooy yarkat bu jiitu bi. Moo war a njëkk a yar balaa baay di ci jot, moo war a njëkk a yar balaa jàngukaay ba di ci jot, moo war a njëkk a yar balaa mbedd mi di ci jot. Te yar bi mu war a njëkk a yar mu gën a am jeexital mooy moom mu mel melakaan bi mu bëgg ay doomam mel ko, ñu koy gise ci moom, di ko dégg ci moom, mu nekk li ñuy wax at tarbiyatu bil qudwa. Ndax yar ay façon yu bari lañ koy defee: yarub dénkaane, yarub waaraate, yarub jàngale mu xam, yarub xupp mbugal, yooyu yëpp ay yar la. Waaye yar bi ëpp solo mooy yar boo xam ne dangay doon royukaay, ki ngay yar di roy ci yow. Ndax soo jubee baax rek, su la gisee dina ko def, waaye surtout boo ko ko waxee mu xam ne li nga ko wax dëgg la, ndax yow noonu nga mel. Loolu dafa am solo te noonu lañ war a yare njaboot, te kooku yaay moo ci jiitu. Da nga dégg waykat bi di wax: al Ummu ustaasul asatisatil ula. Yaay mooy jàngalekatub jàngalekat yu njëkkee, maanaam ñi war a njëkk a jàngal doom ji di ko dalal, yaay moo war a nekk ki nga xam ne moom moo koy war a njëkk a jàngal balaa ñooñu di ca jot. Waaye da ngay gis feneen itam muy wax ne al Ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Yaay moom école la boo xam ne soo ko préparé ba mu baax, ba mën a nekk royukaayu doomam, préparé nga ab peuple. Ndax noonu nga ko préparé yow mi ko juróon ba mu mën a nekk royukaayu njaboot, day fekk yow nga nekk royukaay. Moom bu demee këram ba am fak njaboot nekk seen royukaay ñu baax, ñooñu bu ñu amee njaboot ñoom it dañuy am doom yoo xam ne ñoom ñooy doon seen royukaay. Te boobaa peuple bi yëpp dañuy mujj tege ci ak njub, ndax ak njub day royaat royaat bu gaaw a gaaw a gaaw di dem ci ñeneen ñi nga xam ne àggagul woon ci ñoom, su fekkee ki ko yor mu ngi koy kule di ko dawal. Waaye it nag wala yaasu bilaa, noonu la safaan it gaaw a royaate, su fekkee dañoo seetaan ñi ko war a recevoir, luñ jot jël, dana mujj mu royaat ci seen biir bañ mujj doon ay nit ñu safaan. Yii yépp nag su amee, mooy jigéen ñi mission bi ko indi woon ci àdduna matal na ko: àqi boroomam, àqi waajuram, àqi boppam, àqi boroom këram, àqi ñim bokkal daara, àqi ki nga xam ne ñooy ay doomam. Yii su matee te ñooñu mu bokkal daara te ñuy dëkkandoo yi, dañuy yóbbaal dëkkandoo yi ci bitti.
Ndax ñooñ jigéen wërta am ci ñoom sax accès bu bare, waaye la muy jaaw di ko jokkoo ñoom na ko rafetal comme niñ ko ko digale ci dëkkandoo yi nekk ci biir kër gi. Su boobaa day daal di am li nga xam ne moom lañ ci doon yóotu. Yi ñu wax yépp nag, ki ciy masalul aala te gis ne dund na ko moom, lu Yàlla waajoon la ci dundam, ndekon du ko man, muy soxna Jaara Mariam nga xam ne noonu la dunde woon. Soxna Jaaratullaahi Mariam, ni ko ñëpp xamee, soxna Mariama Buso la tudd. Ñu tudde ko Sayyidatuna Mariama al Azra, yaay yonent Yàlla Isa. Waajuram bu góor Sëriñ Muhammadu Buso, waajuram bu jigéen soxna Aysatu Waalo Mbàkke. Ñaar ñooñu di ay nit ñoo xam ne ñoom kii imam la woon, kii di jàngalekatu daara. Kon da nga ciy dégg ne nit ñu xam seen diine lañu te dégg ko, moo tax ñu yar seen njaboot ci diine. Soxna Jaara nekk ci seen diggante boobu, feeñe fi, jàng fa ba ràññee, ñu tànnal ko turu rafetit tamit lu war nit ci doomam, muy soxna Mariam mi nga xam ne Yàlla da ko tagg ci wet gu ne ci Alxuraan, egg ak moom ci foo xam ne góor ñaa fa daan àgg, muy wax yu ko ci boppam. Yooyu yépp nag Yàlla dafa dogal ne soxna Maam Jaara Buso noonu lañ ko yare, waajalee ko noonu. Muy dégg soxna Mariama, ñenn ñi naan ko Mariama sax, Mariama Buso ji moom aw santam la, ñun ñoo mujj def ko tur, waaye du woon aw tur, aw sant la. Mu jàng Alxuraan ci diggante bu gàtt la ko mokkal, bind ko. Dañuy wax ne bi am 10 at mokkal na Alxuraan ba tàmbalee bind kaamil di jàngale xam-xam. Bi mu am 14 at moom bépp xam-xam bu nit munta ñàkk ci jaamu boroomam xam na ko ci 14 atam. Bi mu amee luy toll ci 16 at, te diir bi yépp mi ngi boole di continuer njàngum xam-xamam, waaye di jàppale itam waajuram wu jigéen ci daaraam ji muy soxna Aysatu Waalo, di ko jàngale la ci daara ji ba noppi di dolli xam-xamam moom itam, ba am 16 at ci jàngale ci liggéeyu jigéen it ba man ko lool ba sellal ko. Ci la doog a dem kër Sëriñ Mor Anta Sali. Dañuy wax ni diggante 15 jàpp 6, buñ dee xool at yi ñuy wax ci la feeñ, ci la génn àdduna, ci la sëñ bi feeñ, ci la Maam Mor Jaara, dañuy gis ne kon 16 du ko sore jamono yi muy dem ci këram. Liggéey fa liggéey bu rëy bu rafet. Demin wa ñu ko ñëpp xam nañ ko, xisas yi ñuy dégg la toujours. Di ubbi na teere Alxuraan ba nee na Yàlla nee na yonent dootu am. Xamoon na loolu avant muy ubbi teere Alxuraan ba, ndax jàngoon na diine. Xañ na da doon def firnde ci kanamu nit ñi ne leen rek fas naa yéene liggéey lu rëy rëy rëy, waaye avant muy egsi foofa xamoon na ne yonent du amaat, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo nekk mujjug yonent. Ndax xam ngeen ne nee nañ la mokkal na kaamil ba bind ko, kon toogul ba keroog rek muy door a gis aaya boobu noonu. Ba mu ko gisee yàggoon, xamoon na it lu muy firi ndax jàngoon na xam-xam. Mu continuer ci noonu bañ jox ko Sëriñ Mor Anta Sali ci sabab lu maam Anta Njaay Mbàkke, waaye ci dogalu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Bi mu demee ne ci kër ga it, Yàlla dafa waajal ci dundam gi li muy gàtt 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 lépp li ma fi lim ne jigéen dañ ko ko digal, soxna Jaara jaar na foofu. Ndax bi mu feeñee diggam ak boroomam jooju naka la tàmbale jàng, lu mu jàng ci diineem da koy jëfe, di ko pratiquer ba mu toq ci ay cëram, ba jaamug yàllaam dafa yéemoon ay waajuram ci seen bopp sax, ndax gone gu toll ni moom. Waaye waajuram yooyee déggaloon na leen, nangul leen nangu goo xam ne jàppoon nañ ne wërta mën a am ci gone gu ndaw goo xam ne am xelam sax waragut a ñor bu baax. Waaye nag li ko waral mooy ay Alxuraan yim jàng da ko doon jëfe, te Alxuraan loolu la digle, bépp jullit bu koy jàng dangay xam li la war. Bim ñëwee kër Sëñ Mor Anta Sali, mu daal di jàppee noone ndigalul Yàlla la ci kër boroom këram, def ko sang, def ko kilifa, def ko koo xam ne dañ koo war a topp toppin woo xam ne sax danga naan xanaa est-ce que ëpput ci doomu aadama, fekk ëpput, ndax bu la xasee wóor ne rek boroom kër bi moom liñ koy toppe lépp lu neex Yàlla la, su boobaa topp ga amul àpp, amul fu mu war a yam. Noo ko gën a xóotale sellale ko na rek say tuyaaba ak say yiw di gën a bari. Moo waral mu àgg ak moom ci ñu naan dafa xar gaalam tàngalale ko kafe, àgg ak moom ci ñu naan dafa teew sàkket fanaane fa tawte, àgg ak moom ci ñu naan da koy wutloo ndox mum laabe ma dem di ko jéem a tànq ci teen far fakkastalu daanu ca. Ñenn ñi nag dañ naan la moo ko ci jublu, dem gisut baag gisut goj mu wadd dugg ca teen ba. Loolu du yëfi nit, te soxna Jaara daawul def lu dul yëfi nit. Xel mu rafet la amoon, di def lu xellu, lu logique, luñ mën a jàpp. Teen yi bu njëkk da daan mel ni sayante xaw a xóor rek bu dee béréb bu bariwul ndox, am ay kaabaar yuñ ci daan duggee. Kaabaar mooy li nekk miirub teen bi, li waroon na ne miirub teen bi dañ koy defal ay xóot-xóot yu ñuy teg tànk, mu mel ne ay escalier, ab échelle bi ñuy yéegee.
Loolu mag ñi xam nañ ko bu baax a baax, dañ ci daan dugg tànk ndox war a génnaat teg sa tànk mu xàppatiku nga dellu ca biir, daan na am. Du woon teen bu gudd gudd noonu. Noonu la defoon delluwaat ca biir ak satala gi mu yoroon. Ñu naan biñ koy dimbali pour mu génn, ni mu ngëbe woon satala gi duyal ko ndox sëñ Moor, nangul mu tuuru, nangul keneen jële ko ci loxoom, bañ génnee ko mu waaxu dem yóbbuli ko sëñ Moor. Loolu pësteef la ak yitte ju kawe moo tax mu jaral ko lool noonu, te xam ne kim koy wutal ci la ko Yàlla di tegal njariñam ci ay loxoom. Ndax boroom kër ak soxna, boroom kër bi du Yàlla du yonent bi, te it wutu tuyaa ba defaru ko, Yàllaa ko defar. Waaye Yàlla dalay xool ci moom ni nga ko déggale, soo ci boolee jaamu Yàlla, bés bu fay ga jotee Yàlla da koy jàpp seede moom, yëkkati sat fay ne ko am joxal soxna si, mu jox la ko. Bu doonte ne moom boolewu ca moom ci boppam di def lu baax, dala koy jox ba pare moom dem ca am mbugalam. Bu fekkee ne daan na ca boole def lu baax, dala koy jox ba pare moom ñu koy doog a jox ak fayam. Waaye firiwul ne moom ci boppam moo lay may. Moo tax booy liggéeyal boroom kër, bu jàpp ne moom ngay liggéeyal, jàppal ne Yàlla tabaraka wa taala moo la sant ngay def. Jëf ji nag ci jëmm ji la ko jaarale, su boobaa danga koy jaarale ci jëmm ji te rafetal ko ngir Yàlla. Moo tax sax wax na ko ca wasiyab soxna Penda ba moom sëriñ bi, nee na ko wa ta'lami bi anna kullama sadar li xayri wajhi zil jalali fa hëdër. Na nga xam ne lépp lu jóge ci yow ci jëf, soo ko deful ngir jëmmi Yàlla ñàkk nga ko. Soxna Jaara yemut ci rafetal ci sëriñam, waaye rafetal ci ay dëkkandoom, rafetal goo xam ne jéggi na dayo. Bu dee maam Anta Njaay mi ko fa mag mu fekk ko fa, nday la ko defoon, ndax ndeyam it ci mbokk, ndax maam Anta Njaay soxna Asta Walo ak sëñ Mor Anta Sali seen ñetti baay yi ñoo bokk maam maaram. Kon nday la ci moom, sëñ Mor di nijaayam, waaye mu jàppee ko nag ab goro daanaka, ndax comme mag la, ñëw jëlub liggéeyam di ko ko liggéeyal, di ko fóotal, di ko buubal, di ko toggal. Bu yeewoo jàppe ko kilifaam, bu nuy jël sëñ Mor teg ko ci, waaye itam bu waree am soxla suñ koy doxale mu doxale ko ko. Kon bu amoon goro it du weesu foofa. Waaye ñi topp ci ginnaawam, ku mel soxna Faati Isa, nga xam ne dañuy wax ne sorewuñu woon ay at. Soxna Faati Isa moom da koo jàppe woon ab seexam di ab xaritam, ñoo daan ànd ci yu bari. Moo tax dañ lay wax ne mbóot yu bari ci njëlbeenu sëñ bi soxna Faati Isa xamoon na ko ni ko soxna Jaara xame. Moo tax soxna Jaara bi muy bëgg a génn àdduna ca Poroxaan, soxna Faati Isa la dénkoon mbirum sëñ bi. Nee na da ko newoon njaboot gàngoog maa ngi la koy batale, ndax xam naa man damay jiitu ji, waaye surtout Ahmadu moom nang ma ci dimbale bu baax, ndax gis nga ay mbiram noo ko daan gisandoo, xam nga ne moom mbiram lu jar waggar la. Soxna Faati Isa sàmmale ko secret ba, toppatoole ko sëñ ba, taxawule ko ko ba Yàlla def ci moom li muy def ci moom. Noonu la soxna Jaara meloon ci ñooñu mu bokkal daara. Waaye bu dee ay doom, defe naa ñëpp a xam ne lim daj ci yarub doom. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doy na ci nettali, wax na ne moom bi leen soxna Jaara daan wax ne, te loolu sëñ Muhammadul Bachir a ko nettali ci Minanul Baaxil Xadim, ne sëñ bee ko wax, nee na bi leen soxna Jaara daan wax melokaani gaayu baax ya, ba ne leen bokkoon na ca dañ daan taxaw guddi di jaamu seen boroom. Nee na booba moom dalagul jàng ci zaahir, waaye ci la ko déggee bay jóg di taxaw guddi. Nit ñi da nga dégg ñu lay nettali naan sëñ bi bu ñu masaan fanaan ca lal ya, soxna Jaara day làmb du ko daj, mu fanaan ca kàggu téere ya. Fekk booba weesu na noonu, waaw gën naa weesu noonu, du koy nàmp dem ca kàggu ya, du it liir ba ndaw dem ca kàggu ya, waaye dafa xaw a dëgër tuuti rek te dalagul jàng ay 3 at 4 at yooyu. Su ko defee du dem ca kàggu ya it ndax jàngagut, waaye da daan dem ca ëtt ba taxaw di julli guddi. Waaw booba nag nu ñuy jullee ak charte yaag ya ca aju ci zaahir xamagu ko, waaye ci baatin nag ma ko daan def. Kon defe naa ne yar njaboot foofu la mën a yem. Njaboot goo xam tout tànk bu ndaw a ndaw a ndaw la, nga daal di egg ak moom ci di ko yar ba muy def ay nawaafil farata ya, kon du mat a wax. Te it yar doom ci lu ne baax na, waaye yar doom ci jaamu Yàlla moo gën a baax. Kon daal kooku mooy soxna Jaara Buso. Kuy wër jigéen ju baax jàppal taxawukaay yi taxawuloo jigéen yépp moom daan na ko def. Dolli ci nag yu sew sewaan yoo xam ne waru ko, waaye da ko daan dolli ngir bëgg mu gën a rafet. Bokk na ca ku mu yëg nga am aajo mu taxaw ca lum man. Bokk na ca boroom këram lim ko warlul muy di ko dundal ak a wodd ak ki lim ko ca mën a woyafal mu def ko, ak yeneen ak yeneen yu dul yooya. Ngay dégg sëñ Masamba Marema Jóob di ko way di wax ne mutiatun rabbaha wa cheikha sayidaha ardathu afaaluha lillahi idmana.
Nee na ku toppoon boroomam la, ku toppoon sëriñ ba dib sangam la, te it ay jëfam gërëm loo woon na sëriñam ba ngir Yàlla, te doonoon lu sax nag defu ko tay bàyyi suba, comme ni ko sama classe gi defe tàmbali lu baax bañ ne waxaa nga jékki-jékki toqi. Loolu daaw ko def, di caag dëkk continuer ca ba keroog ba muy wàcc liggéey. Bañ ko dencee ba noppi, sëñ Moor dafa ne xaaxu naa du final furqaan, fii nii lañu denc alquran. Maana zalika mooy denc nañ fi koo xam ne lu alquran masa digle def na ko, lu alquran masa tere bàyyi na ko. Kooku mooy soxna Jaaratullahi Maryam. Waaye ku yërëmoon borom këram la, te loolu waru ko. Mooy maanaam li ma bëgg a wax rek mooy ku ko daan waya falal ab joxe la, te loolu waru ko. Bu ko neexoon mu laaj li mu war a laaj, buñ ko ko joxe mu defare ko ni mu ko war a defare. Waaye bindkat baa ngi wax ne kaanat muxaffifatan xamlal maishati anhu wa hiya taxmilu sabran burra darraati. Ku daan waya falal sëriñ bi mbirum dund ba la, te kat lépp lu ko dëkkandoo masaan def daf ko daan muñ. Da nga dégg mu ne koo xam ne danga daan ñëw am aajo ci lum moom, booy agsi nanga ko bëgge noona nga koy amee. Man xaawalu xaajatan fi mulkiha wajadu nujxal xawaaiji laa yalqawna xirmaana, kenn du leen ko xañ ndax ki ko moom dafa tabe, radiallahu anha. Ku masaan xiif ñëw këram doo delluwaale xiif mukk, waaye ku masaan mara ñëw fa doo delluwaale aw mar. In zaaraha jaa'iun aw zaaraha wami'un soora bi ma indaha sab'ana rayyaana. Loolu tax nañu ne sax donga yi àggoon nañu moom ci bu rootee ba ñëw, ñu dogale ko ci buntu kër ba di ko njoolu, di ko ñaan ca ndox ma ba ndab la jeex te du yegsi, day wëññikuwaat delluwaat ca teen ba wutiwaat ndox. Yal na ko Yàlla fayal te ñu di ko roy te bàyyi rek di ko barkeeloo yem ci nag, mi nga xam ne moom ku ñuy barkeeloo la, waaye en même temps ku ñuy roy la itam. Loolu moom lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax a baax, te taxaw ci teem di ko barkeeloo, waaye nag te di ko roy. Loolu lu munta ñàkk la, te it mooy tax njariñ li nga xam ne ëmb na ko mu man ñu ko jox, ñu man koo jariñoo. Waaye mënuñu tëb tëb rek ne rek dem ca bërëb ba raay giri ya, raay tabax ya, daa di maasala ci suñu kanam rek barke ba daa di ñëw. Loolu munta yombe noonu. Faaw ñu jéem koo roy ci ay jëfam, faaw ñu jéem koo roy ci waxam yu yiw, faaw ñu jéem koo roy ci bàyyi lépp loo xam ne moom daan na ko bàyyi. Kon mbokk yi ñuy sant ñëpp di gërëm di jégglu ci guddal gi nag ak diggante biñ fi amoon te déggu leen ñu, dañoo amoon benn gàllankoor bu ndaw rek, itte yi jamono ji ku ñëw ci kër gi ñu waroon ta am lu ñu lijjanti. Waaye ñu ngi sant bu baax di gërëm di jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Waa kay, kon ngoog ñu ngi leen di santaat bu baax te di leen jaajëfal, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu boole ñu xéewal yi soxna Jaara, defal ñu yiwam, lépp lu ñuy sàkku ci moom Yàlla kàttanal ñu bañ mën koo taxawe ni mu ware, te ñëpp dem Poroxaan ci jàmm te ñëw ak jàmm incha allah. Fas nañ yéen àndaat ak yéen yeneeni jataay ba keroog màggal gi di yegsi incha allah. Jërë ngeen jëf.